Aji torox la absaarum seen gis yi, tarxaqahum dina leen muur ca xar kanam ni silatu ñaq toroxte. Waxat kaanoo nekkoon na ñu ngi doon di leen oo ci àddina ila sujoodi ci sujood woom te ñoom saalimoona ñu di wuy wéer. Fa sar ni bàyyi ma rek. Wa man yukadibu ak képp ku weddina bi asal hadis ci alquran ji, sanastadrijuhum dinaa leen nërmal kenn kenn min haysu laa ya'lamuuna fu ñu ko xamewul. Wa umli dinaa ndànk lahum ñeen leen, inna kaydi sama pexe matiinun pexe mu diis la. Am tasalahum wala da nga leen di laaj ajaran pay, fahum ba ñoom musqaluuna ñu di ñu diisal min maxramin ci am pay. Am indahum wala dafa am ci ñoom xay bu xam lawil mahfuus, fahum ba ñoom yëkkatuboona ñu di ko toxal. Fasbir muñal li hukmi rabbika ci atteb Yàlla, wala takun bul nekk ka saahibil huuti ni ki borom jën wa isnaada ba nga xamee ne oona boromam woowa dama maksumun mu daa ji fees ak mer. Wala la an tadaarakahu budul woon dabaatal boo xam ne dabaatal na ko ni'matun yërmande mi rabbi gi tukki ci borom lan nu bisa ba ñu sànni ka bil araay ci tefes ga woowa dama mas moomun mu di aji ku ñu yet fa tabaahu tànnaat ko rabbuhu boromam fa jaaloo mina saalihiina. Wa in yakaadu jegeñ na la seen gaa yi nga xam ne kafaroo yéefa nañu la yasliquunaka di la song di buqi ab bi absaari seen bët yi. Sooy jàng alquran ñu ne la jàkk du ñu xef ngir mer. Lanaa sami'u sikra bu ñuy dégg alquran wa yaquluuna ñuy wax ngir kañaan ne innahu naka nabi wala alquran la majnuun ak jinne la wa maa huwa déet moom illaa zikrun la rek waa rek la alamin. Gaa yi tool boobu seen baay dafa defoon ku bëgg Yàlla, amoon benn sardin bu rëy bu daan ñor lu bari. Mu daan def nag bés buñ koy góob mu yéene ci réew mi fu miskin nekk ñëw, su ñu génnee asaka yi ku ne diñ ci am ndono dundu déwén. Bi nga bi mu dee nag xale yi doon na ko d'accord nag ne bàyyi li mu daan def yàq la, ren daal bu ñuy góob bu ko kenn yëg. Waaw, waaw. Déedéet, déedéet, ñaari rakk rek, ñaari rakk rek, ñaari rakk rek, saar woo gën rek. Waaw. Lu ma doon wax sax? Waaw, mais ren tool bi buñ koy góob bu ko kenn yëg, dañuy yoot dem guddi góob ko. Yàlla ne biñ koy wax nag waxuñu bu neexee Yàlla. Njël lañu jóg di yeente, jóg leen, jóg leen, jóg leen, xanaa du ngeen góobee di, xanaa du ngeen góobee di. An naxdu ala arsikum in kuntum saadiqin. Fantalaqu wahum yataxaafatuun. Ngoro ceeku nag di samp seen tànk di yoot ndànk. Ñu mën a ala an yadxuluuna al yawma alaykum miskin. Bu leen benn laajkati asaka mbaa yalwaan ka topp. Fa xadaw ala xardin qaadiriina, ñu nga xëy nag xër toog ci aaye ku ci mos. Yàlla yebal ci guddi gi ngelaw lu ànd ak safara mu taal tool tout def ko taal. Moo tax bañ ci joxe dañ ne ina la daaluuna fii du tool bi, dañu réer. Am ku ne garab gii dañ daan añe, xam ngeen lu xew, nahnu mahruumuuna, dañ ñu wuural te noo ko def. Xaala awsatum alam aqul lakum lawlaa tusabbihuun. E kese mag na le waxoon naa leen ko li bay daan def aayun. Fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun yatalaawamuuna, ku ne di yedd sa morom naan innaa kunnaa saalimiina. Dëgg dëgg ñoo tooñ, coppite li ñu doon coppite jox ko ñu ko doon jox moo gënoon lakk gii dal nu kenn ku ne faf ñàkk. Moo tax Yàlla nag ne Xuraysin bu ñu wattuwul nattu boobu ma nattu woon gaa yooyee dinaa innaa balawnaahum kama balawnaa azaaba jannati iz aqsamu la yasrimunnahaa musbihiina wala yastasnuuna fa taafa alayhaa taa'ifun min rabbika hum naa'imuuna. Tool ba xëy rek mel ni daayi bu ñu tànn. Ara bismillah ara bés penc jege na de malxaqatu lëf lu mag réel na xibaaru bés penc.
Moo maa dalee ko fooy jaar ba xam mal xàqatu fooraayu bés penc. Kasabat weddi woon na Samuudu Samuudun wa aadun ak xaas ku ci ne weddi woon na bil xaari at ci bés penc jigu leen ma duma leen. Kan laa jëkk a duma? Samuudu. Fa ama Samuudu moom fa uhlikoo maa ngi ko alak bi taaxiyati. Jazaakallaahu naa xayr, yal na la Yàlla wuutu la. Maa ngi ko alage bi taaxiyati ci xaacu ñépp dee. Fa ama aadun aadun fa uhlikoo ñu ngeen alake bi riihin sarsarin ci ngelaw lu ànd ak baat xaatiyatin guddaa di riddi doole. Saxarahaa tàggat naa ko alayhim ci seen kaw képp, paasewul seen dëkk, paasewul seen terrain. Sab'a layaalin juróom-ñaari bëccëg, wa samaaniyata, sab'a layaalin juróom-ñaari guddi, wa samaaniyata ayyaamin ak juróom-ñetti bëccëg. Husuuman ci toftale. Suul nit ñépp, suul taax yépp. Fa taraa da nga gis xawma nit ñi fiihaa ca ngelaw la sarxaa ñuy woy nërmeelu. Kaannahum koo ci seen day niroog a'jaazu naxlin, banqaasi tàndarma bu ñu dogom jaasi jur ñaw a ñaw, xaawiyatin mu di roj mu rote ci kaw jëm suuf. Maa ngi lay laaj, fa hal taraa lahum min baaqiyatin, gis nga kenn ku bokkoon ci ñooñu ku des mën a mucc, làqu ba mucc baa daw ba mucc, amu ca. Ñépp dee. Wa jaa daal di dikk Firawna Firawnu wa man qablahu ak ñu jiitu woon Firawna ci kéefër, wal mutaafikaatu ak waa kër Lootin, ñépp indi nañu bi xaati'ati ci bàkkaar. Fa asaw ju mooy rasula rabbihim seen ndawi borom, fa axasahum te mbugal leen axsatan mbugal raabiyatan guddi aji dolleeku tar. Ginnaaw noonu Yàlla ba may rey waa kër Nooxin la maa taqaa ba nga xamee ne jéggi na limite maa ul ndox ma xamal naa kum laa leen yépp fi jaariyatin ci gaal li naj'alahaa ngir ma def leen yéen taskiratan ngeen di jiw def ci àddina doon waar itam wa ta'iyahaa ak ngir na mën a wattu bu ñuy nettali xibaar bi usnun warami nopp waaye yetun yoo xam ne dénk nañ leen ak mën a wattu. Fa izaa nufixa bés bu ñu ëffloo fi suuri ci bufta ba nafxatun waahidatu dof genn rek suuf le du doon ñaar du doon ñett. Wa ummilatil ard ñu ne cas suuf ba ca kaw ñu wëlbati ko juutal ko ni sàkku bu ñu juutal li woon ci biir ne yuréet. Wa jibaalu doj yi itam noonu fa dukkataa ñu boole suufa asamaan dëbb dakkatan genn dëbb bi waahidatan guddi genn ñu wow koŋ ñu mokk rumbux ni sunguf ma wesaare leen fa yow may seen bés bi lii amee waaqi'ati lay taxaw waaqi'atu bis xëy. Waaw. Wan saqati dina xotteeku samaaw asamaan fa hiya moom asamaan yow may seen keroog waa iyatun day niroog pis bu nëb bu ñu ëmbi xeer. Musul am résistance yi mën a taxaw li ci biir di tuuru ni xeer woo xam ni morso bu nëb boo ëmb xeer yëkkati ko ba ca kaw. Wal malaku malaaka yëpp ala arjaiha ñu ngi ca côté asamaan. Wa yaxmilu dana enu arsa rabbika aras fawqahum tiim malaika yow may seen keroog samaniyatu aras mu ne ñeent ka enu. Waaye yëngu-yëngu bés penc dina tax ñu laaj renfort ñeneen ñeent dolleeku ci muy samaniyatu. Yow may seen keroog tuura doona leen gaare yéen ñépp ci kanam Yàlla laa taxfaa du mën a làqu minkum ci yéen xaafiyatun aji mën a làqu. Ñépp ay teew. Fa ammaa man utiya kitaabahu bi yamiinihi, Yàlla ci Yàlla boole. Fa yaqulu dina ahumma kita di ma gaaw aqra'u ma nettalil sama bopp kitaab yi sama téere. Pourquoi? Inni man zanantu xamoon naa ne inni naka man mulaaqin dinaa daje hisaabiya sama rajay. Foofu waajur yu fi iisatin raadiyatin fi jannatin aaliyatin qutuufuhaa meññet ma daaniyatin jege ñu suuf. Naan leen kuluu lekk leen washrabuu te ngeen naan hanii'an te ngeen di neexlu bimaa aslaftum fi layaalil xaaliya. Wa ammaa man daal ki nga xam ne utiya joxeef na ko kitaaboo téeréem bi simaali ci càmmoñam fa yaqul dina wax ne yaa laytanii ellente woon lam uuta Bu ma jox kitaab yi sama téere wala ma adri te xamuma maa hisaabiya. Yaa laytahaa aka neexoon déegi kaanati mu nekk xaadiyatan di genn dégg woon ci àddina. Maa axnaa jëriñul ani ci man maaliya sama aleel. Halaka sànku na ani ci man sultaaniya sama lay. Xaaw xaaw sakkit yaa ngo alsaxeer yooyu yëpp kenn xamul alsaxeer yi sakkit lañ ko tuddee. Xusoohu jàppaleen waa jooju. Fu xuloohu ngeen ceene ko ba mu dëgër. Su ma suloohu ngeen dugal ko fi jahimi ci jahim. Bu ngeen koy dugal nag ba mu tàbbi, da ngeen koy yeew ci biir jahim, parce que balaa ngaa dugg dañ lay ceene. Moo boo ceenee, ceene bi ñu lay ceene pour nga sànni la ci biir jaanama, du bokk nag ceene gi ñu lay yeewe ci biir jaanama. Ci biir jaanama moom ceen gi dina nekk fii silsilatin ci ceen goo xam ne zar'uhaa guddaay ba sab'uuna ziraa'an, 70 mètres lay doon. Faslukuuhu ngeen bàyyi ko fi muy wëtt ñu golo gu ñu yeewu ci nit. Innahu kaana laa yuminu billahi, gëmul woon Yàlla al azim, wala yaxuddu musula xiir kenn ala taamil miskin ci jox miskin ñam. Fa laysa lahu dee di ñeel ko al yawma tey haahunaa fii ci safara hamiimun xarit bu ko mën a jëriñ, wala taamun amu fi ñam illa min xislinin ndaree dëtti waa safara. Laa yakuluhu du lekk dëtt googu illal xaati'uuna ndaree yëfar yi. Falaa uqsimu giñ naa ci ba màggu li ma giñ bimaa tubsiruuna li ngeen mën a gis ci mbindeef, wa maa laa tubsiruuna ak mbindeef yi ngeen mënula teg seen bët. Innahu alquran mi la xawlu rasulin waxi ndaw la karim, ndaw lu di aji tedd ci Yàlla. Wa maa huwa al alquran bi xawli saa'ir di waxi waykat, xalilan néew na maa tu'minuuna li ngeen di gëm, wala bi xawli kaahinin du waxi kaahin, xalilan néew na maa tafakkaruuna li ngeen di waar. Tanziilun min rabbil aalamiina ak wàcce la bu jóge ci borom bi def. Walaw taqawwala doonte na bi sos na sosaloon na alaynaa ci man ba'dal aqaawili benn baat rek su ma ko sosaloon la axasnaa kon dinaa jàpp bil yamiini ci kattan ñeneen ndey jorom su ma laq tax naa ko fa ma dagg watiinu muuma xolam mi na ci moom. Su ma ko defee loolu ma minkum amul ci yéen min ahadin ci kenn haaji siina ku mën a tere anhu ci bu may defanteeg nabi loolu. Su ma nabi duuraloon benn baat rek dinaa dagg buumu xolam gi te ci ndey jorom sànni ko biir safara te kenn du ko mën a àtte. Wa innahu alquran la tazkiratun ak waarale lil muttaqin. Wa inna nun Yàlla na naalamu xam nañ ne anna minkum am na ci yéen mukaddibiina ñu weddi alquran. Wa innahu alquran la asaratun alal kafirina kàtta lay jural yéefar yi di jural julit ñu gañaay. Wa innahu alquran la xaqul yaqin, xaqul yaqin la. Fasabbih na nga sabal bismi rabbika sa tur borom al azim. Ndax moo saala laaj na saailun aji laaj ngir diingat bi asaabin waaqiyin ci ndax dëggal la duggug mbin mbugal mi laysa lahu aha kañ dina tàbbi kañ mbugal la dina tàbbi lil kaafiriin laysa lahu déddi ñeel mbugal mi daafi'un aji défendre mi Allah ci Yàlla. Sil mahaari ji Yàlla ma nga xam ne moo xotti mbedd yi ñeel malaaka yi. Taaru ji dana yéeg malaayikatu malaaka yi waru ak Jibril yi jëm ci moom fi yawmin ci bés boo xam ne kaana daa nekk miqdaaruhu yàggaay bés ba 50 alfa sanatin di tolloog 50 at, 50,000 at ci seen addina bi. Fasbir muñal yow Muhammad sabran jamilan booba digal guñ ko jihaar. Innahum naka ñoom seen yéefar yi yarawnahu jortoo nañu alaxira ba'idan ne lu sori la. Wa naraahu xam na nun Yàlla ne xariban lu jegeñ. Yow ma bés ba nga xam ne takkoon day nekk samaaw asamaan kal muuli niki betteer bu ñu ruyal. Wa takunu nekk jibaalu doji kal ihni niki ngëndël lu ñu dëbb ba mu mokk. Mooy kawar gu muy googu nekk ci xaab. Wala yusalu defu laaj keroog amimun xarit amiman ab xaritam de. Yubasirunahum danañu leen xamal ma xarit ya di julli. Yu waddu dana jëriñ dana ngeeju al mujrimu yéefar yow may seen keroog law yëpp te di doon te nangu loon nañ ko mu jot min asaabi yow may seen ci dumay bés booba ba banihi ci doomam mu joxe doomam te mucc, wa saahibatihi boole ci jabaram te mucc, wa axiihi boole ci fereeram te mucc, wa fasilatihi ak géñoom gépp te mucc la téye nga xam ne tuwiihi boole ci sax wa man fi ardi jamii'an ak a neexoon Yàlla nangu ma jox ko waa addina yëpp te mucc. Su ma yéen ji kàllaa su ma joxoon addina ñëpp du tax mu mucc. Innaha safara lafa lafa la safara sa tàng la nafa atan dina rocci li sawaa ci deri bopp. Tada'u dana xëcc ba na dabara képp ku joxoon gannaaw l'islam wa tawalla te mu du mooy woon alquran wa jamaa te muy dajale aleel fa awxa Mu di ko garde bañ koo saraxe. Inna linsaana naka nit xuliqa bindeef na ko aluuhan ci kër. Isaa masahu ndeem laal na ko saru ay jasuun mu tiit defee la su ñàkk. Mais isaa masahu ndeem laaj na ko xayrun yiw manoo ah mu daal di commencé di furtaak di ko tere ak Yàlla. Illal musalliina la réew ñi te ñooy jullit ñi. La si na ña nga xam ne hum ñoom daay moon a way sax la ñu ala salaatin seen julli. Wala si na ñooy jaay nga xam ne hum ñoom xàqul saxal nañu wàll maalumun bu di bu ñu xam fi amwaalihim ci seen alal li saayili ñeen ñi laaj wal mahruum ñi amul. Wala si na ña nga xam ne yusaddiquuna dëggal nañu bi yawmi diini ci bés penc. Wala si na mooy gaa yi nga xam ne hum ñoom musfiquuna way ragal lañu min asaabi rabbihim ci mbugalam Yàlla, inna asaaba rabbihim mbugalam Yàlla xayru mamuunin du mu lu ñu wóolu wàcc. Wala si na ñooñu nga xam ne hum ñoom xaafisuuna way wattu lañu li furuujihim ci seen pëy yi illaa alaa azwaajihim lu dul seen jabar aw maa malakat aymaanuhum wala la seen ndeyjoor yi moom. Fay noom naka ñoom xayru maluumiina duñu kenn koo xam duñu ñu ñu yedd ci loolu. Fa man ibtaxaa ku wut nag waraa zaalika ginnaaw ñooñu fa ulaa'ika humul aaduuna. Wala si na ñooy gaa yi nga xam ne hum ñoom li amaanaatihim ci seen dëhëlanteeg nit ñi wahdihim ak seen wóllëreeg Yàlla raa'uuna way sàmm nañ ko. Wala si na ñooñu nga xam ne xaa'imuuna way taxawal lañu bi sahaadatin ci seen seede ngir Yàlla. Wala si na ñooy gaa yi nga xam ne yuxaafizuuna danañu wattu ala salawaatim seen julli, ulaayika ñii mukarramuuna ñu teral lañu fil jannati ci àjjana. Fa mali lazina kafaru, lu xew yéefar yaa ngi la wër qibalaka côté bu ne ñu ngi fi toog muhtiina di way saxal seen xool jëme ci yow. Anil yamini ci ndeyjoor wa anis simaali iziina mbir mu ñu di kuréeli kuréel. Ayatma'u dafa xemam kullu imri'in képp kenn minhum ci ñoom ne an yudxala dinañ ko tàbbal jannata na'iimi àjjana. Kallaa, innaa xalaqnaahum bind nañ leen mimmaa ya'lamuuna ci li ñu xam muy ndoxam mëniyu. Falaa uqsimu giñ naa bi rabbil masaariqi ci borom masaariqi wal maxaaribi tey borom maxaaribi innaa nun la qaadiruuna mën nañu alaa nubaddila nu remplacer xayran lu gën minhum ci ñoom wa maa nahnu déet nun bi masbuuqiina di ñu way raw ngeen di ñu way raw. Fasaru bàyyi leen yaxuudu ñu continuer ci caaxaan wa yal'abu te ñuy fo àddina hatta yulaaqu ba ñu dajeeg yawmahum seen bés la si bés ba nga xam ne yu'aduuna bés la buñ leen dencal. Yow bés la boo xam ne yuxrijuuna dana génn leen minal ajdaasi bàmmeel yi siraa'an ñu di way gaaw jëm ci li yéeba ka annahum daanaka ñoom yoo fi doon a way daw la ñu ila nusubin jëm ci xiram yi xaasi atan way torox la absaaruhum seen gis yi tarhaquhum dana leen muur si la seen toroxte. Saalika ñu dégg ngeen wax ne al yawmu la si kaanu yu'aduuna mooy bés biñ leen doon tëkkoo di leen ko dencal bu yàgg ba tey. Maa yónni Noohan ilaa qawmihi li tax an anzir ne ko waaral qawmaka min qabli an yaatiyahum balaa leen dikkal azabun alim. Dem na it wax na it nee na yaa qawmi inni lakum nasirun mubin an a'budu na ngeen jaamu laa Yàlla wattaqu te ngeen ragal ko wa atii'uuni te ngeen topp ma. Kon yaxfir def na baal lakum ñi leen mislukum seen bàkkaar wa yuwaxxarkum def na leen muñal ilaa ajalin musamman. Inna ajala laahi digab Yàlla isaa jaa bu dikkee laa yuwaxxaru dootul xaar ëllëg law kuntum ta'lamuun. Qaala rabbi inni da'awtu oo naa qawmi sama nit ñi laylan guddi wa nahaaran ak bëccëg falam yazidhum dolliwu leen du'aa'i sama oo gi ma leen oo jëm ci lislaam ilaa firaaran ndaree gënee daw jëm ci kéefër. Wa inni man kullamaa da'awtuhum bu ma leen ooyee li taxfir ngir ñu baal lahum ñeel leen ja'aluu ñu dugal asaabihum seen cati baaraam yi fi aasaanihim ci seen paxi nopp yi wastaxsaw ñu làmboo ñu kaalawoo siyaabahum seen alaan yi wa asaroo ñu nuur nem na ci kéefër wastakbaroo ñu réylu istikbaaran sa réylu. Su may nii topp naka man daawtum oo naa leen jahaaran yëkkati sama baat. Su may nii topp naka man ahlantu koy leeralal naa lahum ñeel leen wa asrartu ma déey lahum ñeel leen israaran ak déey. Fa qultu may leen istaghfiru baal leen rabbakum seen borom innahu naka Yàlla kaana nekk na yursilu di yebal samaa asamaan midraaran ab taw aleykum ci yéen wa yumdidkum moo leen di may bi amwaalin ci alal wa baniin ak doom. Way cal defal na lakum ñeel leen jannaatin ay tool way cal defal na lakum ñeel leen anhaaran ay kër ay sew ay robinet. Maa lakum lu xew balaa tarjoona du ngeen yaakaar lillahi ñeel Yàlla waqaaran ànd ak wekk ko. Wa qad xalaqakum moo bind na leen Yàlla atwaaran ci jamono, jamonoy ndox, jamonoy maniyu, jamonoy ndox deret, jamonoy yàpp. Alam taraw gis ñu kayfa xalaqa ni ki bind laaw Yàlla sab'a samaawaati juróom-ñaar asamaan tibaaqan muy déedéet.
Wa jaala mu dogal xamara weer wi fii ne ci seen biir nooran muy leer. Wa jaala mu def sam su weer wi jël sam jant bi siraajan mu di kandi. Walaaw Yàlla anbatakum moo leen saxalal mina lardi ci suuf nabaatan gàncax. Summa yu'iidukum topp dina leen delloo fi ay ci suuf ñu rob leen. Wa yuxrijukum dina leen génne ci suuf ixraajan ak génne ngeen dekk. Walaaw Yàlla jaala defal na lakum ñeel leen larda suuf bisaatan mu dey lal li tasluku ngir ngeen mën a waaxu minhaa ci suuf subulan ay yoon fujaajan yu no yu yaatu. Xaala Noohun, Noohu ne rabbi innahum asawni moy nañ ma, wa tabaxoo topp nañu maa lam yazidhu loo xam ne du jëriñ maa du dolli maaluhu waladuhu ilaa xasaaran. Wa makkaroo pexe nañu makkaran pexe kubbaaran gu rëy. Wa xaaloo nu ngay dénkunte naa laa tazarunna bu nooyin tax ngeen bàyyi aalihatakum seen Yàlla yi, wala tazarunna bu leen bàyyi waddan Yàlla ji wax waddan, wala suwaan bu leen bàyyi xërëm bu ñuy wax suwaan, wala yaxuuda bu leen bàyyi xërëm bu ñuy wax yaxuuda, wa yaxuuqa it xërëm la bu leen ko bàyyi, nasaran it xërëm la bu leen ko bàyyi. Wa qad adallu xërëm yooyu réeral nañu kasiiran lu bari, wala tazid dolliwul saalimiina yéefar yi ci topp xërëm yooyu ilaa dalaalan ndare réer. Mimmaa xatii'aatihim seen ñaawteef yu bari yu sax yooyoo tax uxriqu ñu laba leen ca ndox ma. Fa ñu dekki ñu dee fa duxulu ñu dugalee naaran safara fa lu ñu doo amuñu ansaaran aji dimbale min doon lay ci duma Yàlla yi. Wa xaala wax noohu noon ne rabbi yow borom bi laa tazar bul bàyyi alal ardi ci kii ci kaw suuf diyaaran askan minal kaafiriina ci yéefar yi. Innaka naka yow Yàlla in tazarhum boo leen bàyyiloo yudillu dañuy réer ibaadaka jaam yi te wala yalidu dootuñu jur illaa faajiran dara yéefar kafaara. Rabbi xfir lii Yàlla nga ma jéggal wali waalidayya ak samay way jur wali man daxala bayti ak ku dugg ci jàkk ji walil mu'minina wal mu'minaati wala tazid Yàlla bul dolli salimiina yéefar yi illaa tabaara ndare ak alkande. Sadaqa Allahu al-azim. Biram Sàmb an seen waa kër bàyyi bu ñu dara ñu leen bàyyi. Nañu ilayya jëm ci banne annahu li xew astabaha déglu na ma te yëguma ko nafarun lu bari minal jinni ci jinne yi ci guddi. Fa xaaloo ba ñu delloo ñu naan sami'naa dégg nañu qur'aanan alquran ajaban ju yéeme yahdi dina teg ci nit ñi ila rusdi jëm ci liimaan. Bañ ko déggee fa amanaa nu gëm bi ci moom nu ndey wala nu sa dootu nu bokkaale bi rabbil ak Yàlla ahadan kenn. Wa innahu li xew tey dëgg mooy taala kowe na jëddu rabbina sell ak Yàlla ga may taxi sa fekku amut saa'ibatan jabar wala wala. Wa innahu kaana nekkoon na yaqulu di wax safiihunaa dof ci ñun jinne yi ñoo daan wax satatan ay fen alalaay ci Yàlla daan Yàlla am na doon. Way naa nun sama naa jotu woon na ne alan taqula ñeme ñu la wax lin su nit wa jinne ak jinne kasiban ay fen alalaay ci Yàlla lu gëm ko. Wa innahu kaana nekkoon na rijaalun ay nit mina linsi ci nit ay góor yi nit ya'uduuna di muslu bi rijaalin ci góor minal jinni ci jinne fa zaadahum muslu googu dolli leen raxaaqan ak bew. Nit ñi def ci am ñu daan muslu ci jinne yi bu ñuy woyaase ba guddi bu ñu fanaanalee naan allahumma a'uuzu bika min rabbi min sarri rabbi haadal waadi. Yàlla nu musal ci ay ci moom xur wi jublu ci jinne yi. Jinne yi nag ne nit ni mu foore suy muslu ci ñun ñun mus ñun kon ay supérieur lañu. Fa zaadahum raxaqa wa innahum wa inna nun li tax nu dollee bew moo di kaana amoon na rijaalun ay góor minal linsi ci nit yaxuduuna di muslu bi rijaalin ci góor minal jinni fa